Bu élection amee Sénégal fii ak le 2 avril, Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Karim Wade du bokk ci élection yi. Su boobaa, est-ce que Conseil constitutionnel dafay maintenir 20 candidats yi wala 19 candidats lay maintenir? Parce que ki nga xamante ne maanaam mooy Wardini mi nga xam ne double nationalité, nan la koy def? Kooku point international boo xamante ni Conseil constitutionnel wax ko si. Est-ce que candidats yi pare nan pour dem élection? Pare wuñ. Benn candidat bu pare pour dem élection, muy opposition muy pouvoir, amul. Ñoom ñëpp buñ sañoo ñu dàq élection yi ba après le 2 avril, parce que ñu jot a gis Macky Sall démb mooy wax nañ ko ni ko élection yi mun ñu ko def fii ak le 2 avril. Yenn candidat yi jot a dem. Te Conseil constitutionnel bii nga xamante ni barki démb ba démb si guddi am na ay nit yu jege Macky Sall ni ko tasal Conseil constitutionnel, bu ko defee day gën a dugal boppam, parce que am na ñu ko jigee ba bii si guddi 23h45 ñu koy wax ne ko nan tas Conseil constitutionnel ginnaaw bi ñu génne li nga xam mooy décision. Loolu bu ko defee, c'est très grave, waru ko def. Léegi nag li nga xamante ni maanaam mooy xalaatam tañ jàpp ni ñun moo gën ci réew mi mooy le 2 avril bu quitté, président assemblée nationale jël intérim bi 92 pour organiser élection. Mais élection yi bu koy organiser, dañuy tàmbaliwaat procédure à zéro. À partir le 2 avril, procédure bi day dee, deetul baaxate, beneen procédure mooy tàmbaliwaat ci 92 jours yooyu noonu. Danañ si woote corps électoral, tàmbaliwaat si parrainage. Su boobaa tamit Karim Wade mën naa bokk, mais Ousmane Sonko mënut a bokk. Il faut mu leer. Lu tax mooy Cour suprême dafa bind benn bataaxel wax waa Conseil constitutionnel Ousmane Sonko mi am na condamnation 6 mois sursis boo xamante ni fii ba 5 at kenn mënu koo fal te mënut a bokk ci élection. Te Conseil constitutionnel ëllëg bu fekkente ni Ousmane Sonko déposé na dossier am, li ko Cour suprême waxoon lay génnewaat. Te Macky Sall, Ousmane Sonko bokk moo ko gënal Diomaye Faye bokk. Macky Sall, Ousmane Sonko bokk moo ko gënal Diomaye Faye bokk. Ba ci man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko bokk moo gën a Diomaye Faye bokk. Ousmane Sonko moo ëpp expérience, moo gën a xam réew mi, te kii ab surga Ousmane Sonko la woon. Man duma gis njaati gi di fal surga. Loolu moo waral Sénégal waruñoo jël réew mi ci Macky Sall wala ku mu àndal di ko gën a yées, jox ko gën a yées Macky Sall. Loolu bu Sénégal toppee seen bopp ci mer, bu ñu ko defee dañuy rëcc, dañuy mere seen bopp, dañuy rëcc ëllëg. Moo tax il faut que ñu waxtaan. Waxtaan woowu noonu bi mu président de la République consulté, wax naa ko ni ko ñaara am: ñu libéré détenu politique yi, détenu ñi ñuy tuddee ay détenu politique, mais détenu politique amul ci réew mi. Manifestation politique ak def loo xamante ni tey jii jëru jàpp ñu jàpp leen, loolu moo am ci réew mi. Ndax man mii di wax ak yow ci détenu laa bokkoon, tëj na Macky Sall, tëj na ma 30 fan ci kaso bi. Maa ngi nii tey di wax ak yéen. Kan moo mën a génn si détenu politique? Kan moo ma gën a nekk politique si dëkk bi, politicien? Kan moo ma gën a siiw si dëkk bi? Kan moo ma gën a am paas si dëkk bi? Amu fi. Bu fekkente ni tey Macky Sall accepté na ci proposition yi nga xamante ni am na ay kilifa yu ko def ak ay bonne volonté yoo xam ne ñi ngi dox tànku jàmm, ban tàmbali libéré démb ay nit yuñ bàyyi te leen doon tuumaal lu garaaw, tuuma la woon, ak ñun war a bàyyi tey ak ñun war a bàyyi suba ak semaine bii ñu war a bàyyi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Loolu négociation moo ko man, mais xeex mënu ko, xeex mënu ko. Bu xeex doon am, kenn du génn ci kaso, parce que xeex nañ ba sonn te population àgg nañ foo xam ne ku leen woo ci xeex du mu xeexati. Moo tax bu ma déggee yenn chroniqueurs yu dof yi di woote naan ku sa baay tere xeex na nga bañ, ku sa yaay tere xeex na nga bañ, ku sa sëriñ tere xeex na nga bañ, ma ne kooku daa dugg ci réew mi wala daa am lu ko jot. Xam nga bëgg siiw baaxul, bëgg siiw baaxul, day dofloo nit. Yàlla nañu Yàlla musal si bëgg a siiw tey te siiwoo. Am na ñu bari ñoo xam dañoo bëgg a siiw te siiwuñu, te am na ñu bari ñoo xam bëgguñu Ousmane Sonko génn si kaso bi, parce que bu Ousmane Sonko génn si kaso bi dootuñu am ay chroniqueurs yu ñuy wax lu ñu waxati. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëgguñu génn si kaso bi, parce que bu génnee si kaso bi dootuñu mën a dem bitim réew Si turu Ousmane Sonko. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëggul ñu génn ci kaso, parce que bu génnee ci kaso bi, Ousmane Sonko mooy diriger, mooy ne ci kanam, kenn duutu leen gisati. Te tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk ci biir, ñoom ñu ne ci kanam, ñu leen di tudd ko wax. Waaye ñun ñi nga xam ay mbokk Ousmane Sonko deret la, bu ma sañoon mu génn suba. Te ba ma ko tàmbalee yàgg na, ba seeti woon naa si Macky Sall, seeti woon naa si Ousmane Sonko, te semaine bi dinaa gisaat Ousmane Sonko incha Allah. Dana génn si kaso bi, dellu si njabootam. Amul nag lu mu demandeur, ñaanul dara. Lam waxoon daal mooy balaa génn moom si kaso bi, danañu bàyyi ñi nga xam ne leen a jàpp deful dara te àndoon ak ñoom. Loolu moom wax na ko. Loolu moo waral moom day toog xaar ban génn ñee ba noppi mu doog a génn, parce que mënul nekk njiit bu pare mujj dugg ba pare jëkk génn. Loolu moo tax que ba léegi génnagul. Mais ñi jàpp bu leen bàyyee ba pare, Ousmane Sonko moo si topp, Diomaye génn incha Allah. Léegi li nga xamante ni moo jëm ci mbirum loi amnistie bi, amnistie boobu nga xamante ni moom la ñuy wax, Macky Sall moom la bëgg, waaye Ousmane Sonko bëgg ko, parce que Ousmane Sonko tooñul bay baalu. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ku ko setal mu leer, parce que tooñut ban koy baal. Te loolu am na si droit, parce que Karim Wade bi ñu ko bëggee amnistie dafa wax ne bëggul ku ko amnistie, nañ ko ubbiwaat procès, moo tax mën a bokk si dialogue bi. Te Ousmane Sonko benn dossier la am boo xamante ni condamnation la, te source la mooy bi nga xam mooy bu Mame Mbaye Niang bi, ndax dossier Adji Sarr bi contumace bi daane woon na ko, kon yoon jox na ko dëgg moom boobu jëruñu ko si setal, parce que yoon setal na ko si pare. Mais beneen bi ñu ko war a setal nag mooy li nga xamante ni moom la Mame Mbaye Niang def ba yàq maanaam dossier Ousmane Sonko ba fii ak 5 ans bu amul amnistie du mën a nekk candidat. Loolu moo jar a wax. Te Macky Sall bëgg na amnistie ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñoom ñu porte si, waaye député APR yi ak waa Taxawu Sénégal ñoom nee nañu bu loi bi ñëwee ensemble duñ ko wote. Loi amnistie bu ñëwee ensemble duñ ko wote. Muy beneen crise boo xam ne war na amaat encore. Waa Taxawu Sénégal député yi foofu ak waa Benno Bokk Yaakaar majorité bi ñoom nee nañu Macky Sall du fale loi amnistie pour Ousmane Sonko bu ñëwee duñ ko wote. Léegi Macky Sall bëgg na Ousmane Sonko nekk candidat, waaye waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Taxawu ak ñenn ñi nga xamante ne opposition bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat, parce que bu nekk candidat da leen di gagner facilement.